Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, di ko kañ, di ko màggal, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlaana Xaadimu Rasul, di sant Yàlla mi nu may ñu teewoon fi daaw, teewaat fi ren, di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mu may ñu kàttan ak wér ba ñu teewee ko déwén, incha Allah, barakati Xaadimu Rasul. Tey jii ñëwaat nañ ci waxtaani koor yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma daf koy amal fii ci jumaay Tuuba, di indi ay tomb yu wuute yoo xam ne dañ koy jagleel bokki jullit yi fi teew ak bokki jullit yi nga xam ne ñooy seetaan te duñu topp ci seen MKTV wala GMT ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu lëkkalool, moo xam télévision yi la wala site internet yi wala rajo yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Xaadimu Rasul gépp. Tey jii nag di sunu ñetteelu fan ci weeru koor atum 1447, ñu digoon leen ko dem ci tomb bi ñu war a waxtaane tey, mu bokk ci tomb yi ëpp solo ci yi ñuy war a waxtaane ci koorug ren gi, ci ëpp solo. Tey xasida lañu war a waxtaane, xasida yi nga xam ne moomeelu Mawlaana Cheikhul Xadim, nga xam ne suñ jagoom la, di suñu tawfeex, di suñu xéewal, ñu di ko jëfandikoo waxtu wu nekk, di ci taatan, di ci dagaan saa su nekk, xër ci lool. Te loolu nag tax na ñu tànn tomb boo xam ne dañ koy tuddee aadaabu taxaamul maxa xasaidil xadimiya, maanaam teggin yi nga xam ne moo war ci ñu war koo làmboo ci bu ñuy jëfandikoo xasida yi ci fànn yu nekk, ci fànn gu nekk. Maanaam loolu daal mooy tënk li ñu war a waxtaane tey. Tax na nag ñu tànn koo xam ne jàpp naa ne su ko waxtaanee danañ ci am lu kawe njort bu baax a baax, ndax yàgg na koo def, nit ñi di ci jariñu waxtu wu nekk, rawatina jamono ji nga xam ne ndaw yépp dëgmal nañ xasida. Kooku mooy kan? Sëriñ Afiya Ahmad Ñang, di boroom xam-xam bu mag, di gëstukat, rawatina ci yoon wi ak njàngaleem sëriñ bi, bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawee bayaan bi fii ci jumaa ji. Jàpp naa ne suñ nee Sëriñ Afiya Ahmad Ñang rek, ñépp xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waxtaan wi nag tënkal nañu ko ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy teggin yi nga xam ne moom la taalibe bi wala jullit bi bëgg a jariñu ci xasida rek, teggin yi mu war a jëfandikoo ci moom gi nga xam ne am gi nga xam ne am na ko xasida, am gi mu am xasida te denc ko rek, teggin yim ci war a sàmmonteel ci am gi mu ko am ak denc gi. Ñaareel bi mooy teggin yi nga xam ne war na ko sàmmonte ci jëfandikoo gi, yan teggin yoo war a làmboo buy jëfandikoo xasida. Ñetteel bi nag mooy teggin yi mu war a làmbool ci bind gi ak tesaare. Bind xasida ak di ko móol, di ko tesaare, nit ñi di ko jariñoo, nan lañu war a def, war a yan teggin lañu war a làmbool buñ koy bind ak buñ koy tesaare. Li ci des mooy ay laabire yoo xam ne dana ko mottalee waxtaan wi. Jàpp naa ne li ñu def rek mooy njëkkanteeg waxtu wi, jox ko kàddu gi mu jublu ci waxtaan wi. Su ko defee ñu bokk déglu ko. Sëriñ, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin Wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di saxru Ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu may nu ci kattan ak man ak tal ak pas-pas bañ joxe ko ni ñu ko digale, teñ nangul nu ko, teñ yàgg ko teewe at yu bare bare bare. Di nuyu bu baax ak ziyaar al cheikh al xalifatul akram Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko ci sunu kanam lu yàgg lool, naal yi mu sumb di ko liggéeyal lislaam ci toolub sëriñ bi, mu yeggale ko te ñu ànd ko moom ci na mu gën a rafete. Di nuyu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso al imam, di rafetlu seen taxawaay ak seenu liggéey ci béréb bu sell bii ñu nekk. Di ñaan suñu boroom gën dina dëgëral te nangu seen bu liggéey. Ginnaaw loolu nag, ni ñu ko waxee, ni ko sëriñ Abdul Ahad waxee, tomb bi ñuy waxtaane mooy teggiin yi ñu war a amee bu ñuy jëfandikoo xasida yi Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhu wa ardaa. Wax na ko, séddale nañ ko ci ay tomb: ab ubbi ak ñetti tomb yu aju ci waxtaan wi. Waxoon na ko, fuñ ci toll danañ ko tudd insha Allah. Ngir jëkkanteeg waxtu wi, ci ubbite gi dañuy wax ne teggiin mooy defiin wu rafet wi ñu war a defe lépp lu ñu war a def. Lépp loo war a def rek, nga def ko defiin wa gën a rafet wañ santaane ku ko defee noona, sàmmonte ca la nga ca war a sàmmonteel. Loolu mooy teggiin. Teggiin nag dafa am solo lool, ndax mooy tax li ngay def nga mën caa jariñu. Lépp looy def ci lu baax, boo ca bëggee am njariñ loolu tey wala loolu ëllëg, da nga cay sàmmonteeg teggiin yaa nga ca war a sàmmonteel. Moo tax sëriñ bi di wax ne: is kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Képp koo xam ne yaa ngi jëf jëf ju baax te sàmmonte woo ca ak teggin ya nga ca war a sàmmonteel, la nga cay wut doo ko am njariñ la nga, te itam doo ca jariñu jariñu ga nga ca bëggoon a jariñu. Kon am na solo lool, ndax loolu xam ne mooy tax nga am li nga bëgg te mooy tax it nga mën koo jariñoo. Loola kon am na solo. Teggin itam dafa bokk ci liy tax sunu boroom nangu jëf ju baax. Kuy jëf-jëf ju baax dafa am ay sart yu ca war a daje ngir ñu am ci yaakaar ni suñu boroom dina ko nangu. Sàmmonte ca ki teggin daf caa bokk. Teggin mooy tax nit jariñu, mooy tax nit am tuyaaba ci jëf ju baax ji muy def, payug Yàlla. Ngir nga am payug Yàlla ci li ngay def, da nga cay sàmmonteeg ay teggin. Sëriñ baa ngi wax ne jëf sàmmonte ca ak xam-xam, maanaam nga teg ko ci xam-xam, li ngay def nga teg ko ci xam, xam na nga ko war a defee te defe ko noona, mooy tax jëf ja wér, mooy tax mu jub. Waaye sàmmonte ca ak ay teggin nag mooy tax nga am ca payug Yàlla.
Wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa thawaabi. Kon loolu rek buñ ko xamee, danañu xam solo si nga xam ne teggin am na ko, ba lépp lu ñuy def ñu jéem a xam yan teggin lañ ca war a sàmmonteel, te buñ ko xamee ñu sàmmonte ko ca. Tombub ñaareel bi ci biir ubbite bi mooy xamle lan mooy xasida yi sëriñ bi ak san solo la am ak ban wàccuwaay la am. Ci tënk nag, xasaayit yooyu sëriñ bi dafa dugg ci biir ab xaaj la ci biir mbindam. Sëriñ bi, suñu boroom dafa dogal mu bokk ci nit Yàlla yi nga xam ne dañoo bind. Dañoo bind ni nga xamee ne yonent yi am na ci ñoom ñuy wàcce ci ñoom ay téere, am ñoo xam wàcce wuñ ko ci ñoom. Nitu Yàlla yi am na ci ñoo xam dañoo bind ci seen xalima wax ak jullit yi ak seeni ñoñ. Am ñoo xam ne binduñu, dañuy sukkandiku ci mbindum ña leen jiitu woon mbaa ñu jamononte ñoom. Moom comme dafa bind te mbind mi dem dayo, yaatuwaay bi ak solo si ak njariñ li foo ko takk weesu na ko. Mbindam moom mépp nag mooy ab daf bokk ci liggéeyam bi gën a ràññiku. Xasiida nag daa bokk ci biir mbind moomu. Mbindum sëriñ bi ñetti xaaj lañ koy mën nañ ko séddale ñetti xaaj. Lu mu bind loo xam ne da ko bind di ci jàngale diine, ak lu mu bind di ci déeyaaleeg boroomam, ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di julli ci moom, ak lu mu bind di ci jokkalante, di ci dénk jullit yi, wala mu cay jokkalante ñoom ay wax, wala mu cay tontu ay laaj. Mooy kon al muallafatu taalimiya wal munaajaat wal amdaax wal salawaat wal murasalaat wal fatawa, yépp moo mbindum sëriñ bi la. Bu ñu xoolee ci waxin wi, sëriñ bi buy bind ni muy waxe, dañ koy séddale ñaari xaaj: lu muy way mbaa mu di ko wesar. Lu ñu way nag la ñuy tudde xasida. Su matee 12 bayit jëm kaw rek ñu tudde ko xasida. Kon xasida mooy ay wax ju ñu way. Safaan lim jàkkaar lool mooy wesar, mooy wax ju ñu wayut. Kon sëñ bi ay mbindam ñaari xaaj la: lii da koo way, lii da koo wesar. Li mu waxtaan wii nag, bu ñu waxee ne xasiday sëriñ bi te mooy li mu way, da ciy duggaal li mu wesar te mu jëm ci fànn gi ñuy waxtaane, da ciy duggaale. Waxtaanu bi xasida yi ko tax a jóg, yi ñu bëgg a waxtaane tey jii, waxtaanu ci mbind mépp la jëm, waaye fi mu gën a jëm tey mooy li sëriñ bi bind di ci deyaale boroomam, di ko ci wéetal, di ko ci jégglu, di ko ci ñaan, di ko ci bàkk, di ko ci sant, di ko ci màggal, di ko ci jaamu. Loolu ak li nga xam ne ko bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu di ko ca, mbaa muy julli ci moom. Xaaj boobu ci mbindum sëñ bi, loolu ñu tuddee xasiida. Waaye li mu bind itam jëm ci loolu nag tañ wesar koy day duggaale ci biir wax ji. Am na lu sëñ bind loo xam du ay way, ay wesar la, waaye da ci déeyaale boroomam, am ci loolu da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci loo xam da ciy julli ci moom te mu nekk wesar. Loolu day duggaale ci biir wax ji ñuy wax ci baatu xasida. Loolu dañ koy dugalaale, donte loola du ay xasida. Mu nekk nag lu am solo lool moom xasida. Li ko tax a am solo, li ci jëkk mooy jeexiit ji bàyyi ko ci sëriñ bi, jeexiit ji gën a rëy Jeexit ji gën a rëy te gën a sell te gën a màgg te bàyyi ko ci sëriñ bi, ñu mën ko ñu di ko jariñoo, mooy mbindam mii. Ndax mbind mee moo bàyyi ko ci jëmm ji, bàyyi ko ci jëmm ji, mu wax ko mbaa mu bind ko, mu jóge ci moom, dara raxu ko. Bu fekkee nettali nañ ko, sottee nañ ko na mu ko bindee, wala ñu nettalee ko na mu ko waxe, mooy la jógee ci jëmmam te jaarul fenn, dara raxu ca. Kon mooy jeexit ji gën a mag ci jeexit yi ñu bàyyee ñu di ko jariñoo. Kon loolu wane am nekk na lu am solo, mu am solo lool, ndax dafa am solo buñ ko xoolee ci wetu xam-xam. Ci wetu xam-xam buñ koy seetee day am solo lool, ndax dafa làmboo xam-xam bu bari lool te yaatu, buy xamal nit ki boroomam, di ko jàngal diineem, di ko jàngal ni muy dunde ci àdduna, dundin wu koy tax a texe. Kon dafa làmboo xam-xam bu bari lool, ba tax na képp kuy gëstu xam-xam, mbindum sëriñ bi amal na la solo. Waaye day xamle sëriñ bi ci jëmmam. Boo bëggee xam jëmmi sëriñ bi ci boppam mooy kan ci li ci xel mën a xam, dellool ci mbindam, dana la ca xamal lu baree baree bari loo mën a jàpp. Kon mbind mi dalay xamal sëriñ bi. Mbind mi itam dalay jàngal, dalay xamal am njàngaleem, am njàngaleem ci diine, ni mu déggee diine dala koy xamal, aw yoonam dala koy xamal. Lii lépp danga koy mën a xamee ci mbind mi. Ci boo bu dee ci wàllu xam-xam rek da ci am solo lool lool. Waaye mu am solo lool ci wàllu waxiin wu rafet, li ñuy tuddee adab. Dafa am qiima adabiya. Ni mu amee qiima ilmiya, noonu la amee qiima adabiya. Adab mooy wax ju rafet lool joo xam ne day jàpp ab xol, day dugg cib xol di ko jàpp, di leeral am xel, di ba kii wax ak kii wax la mu bëgg a wax nit ki mu leer ci boppam, leer naññi, leer yi woo xam ne du am benn sikki sàkka. Loolu mooy adab, waxiin wu rafet. Kon loolu boo bëggee rek gis wax ju rafet lool joo xam ne boo ko déggee mbaa nga jàng ko mu dugg ci sab xol, leeral sam xel, ubbi ko, xamal la la nga war a xam ci anam gu mat sëkk. Googu ci googu wet ñiy gëstu ci fànnuk adab da leen amal solo lool lool lool. Waaye dafa am solo ci fànnuk baatin, maanaam ci wàllu ruux. Koo xam da ngaa bëgg a not, da ngaa bëgg a defaru, ku bëgg a defaru, ku bëgg a not sa bakkan, baa nga sellal sa ruux, baa nga dox jëm ci sa boroom, baa nga bëgg am leeru xol, baa nga bëgg am baatin, xasida yi da ci am solo lool, dala ci jàppale, di la ci dimbale. Kon dafa am qiima ruuxiya. Kon yii yëpp bu ñu ko boolee dañuy xam ne am na am solo gi foo ko takk wees na ko. Waaye la gën a rëy loolu lépp nag mooy dafa nekk wax ju màgg fa sunu boroom, nga xam ne lu dul alquran ak xadis moo la gën a màgg. Wax ju dul alquran du xadis, waxi sëriñ bii, mbindum sëriñ moo la gën a màgg, te loolu moom moo ñu ko waxal boppam te du waxe bakkan. Li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Nee na képp koo xam yaa ngi xool sama mbind, xamal ne sama mbind mi moo gënal Yàlla mépp mbind mu ñuy bind bu dul alquran du xadis. Mbind la moo xam ne bu ko daa bind, arash day jaayu, malaaka yee di sabbal, di jungaamu. Nga xam ne ni mbind mi siiwee ci kaw suuf, nit ñi di ko jokkalante di ko jànge, noonu la siiwee ci asamaan, ci diggante arash kursi yu, malaaka ya fa nekk di ko jàng di ko jokkalante. Loolu bu mu jaaxal kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett na ci xadis qudsi mu ne Yàlla nee na: man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi si, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in a'la, fi mala'in xayrin minhu.
Ku ma tudd ci weetaay ci sama diggante ak moom, ku ma ca fàttaliku, ma fàttaliku ko ci sama diggante ak moom. Waaye ku ma fàttaliku ci biir mbooloo, ma fàttaliku ko ci mbooloo mu gën ma fàttalikoo. Kon ku fàttaliku Yàlla ci kaw suuf, mu fàttaliku ko ci biir mbooloo ma ne ci kaw suuf, Yàlla fàttaliku la ca mbooloo ma ne ca asamaan, muy almalu ala. Kon bu ñu nee xasida yi waa malu ala dañ koy jàng di ko kii, loolu du kiimaan goo xam ne dañuy jàpp ne lu mënta nekk la, dafa dëppoog liñ xam ci diine mu leer naññi. Mu nekk loo xam ne dafa bari ay njariñ lool lool lool, loo xam ne lu nit bëgg rek ci aajo yi tey ak ëllëg mën na caa fajoo. Ku bëgg am wér-gi-yaram, am na xasida yoo xam boo ko jàngee ci barkeb xasida yi da nga ko ci am. Ku bëgg kaaraange ak mucc, am na yooyu boo ko ci jàngee da nga ko am. Ku bëgg am aajo ju yitteel rek ju la ju faju, am na yooyu boo ko jàngee mu faju. Ku bëgg a leer, ku bëgg a jege sa boroom, dox jëm ci moom yegg ca, boo ko jàngee dana la wommat teg la ci yoon ba yóbbu la ci sa boroom. Waaw, kon solo si daal foo ko takk wees na ko ci anam boo ko seete. Bu ko defee nag, xolu waxtaan wi kon mooy teggin yi ñu war a sàmmonteel ci jëfandikoo ko. Ñu def ko ñetti xaaj. Bi ci jëkk mooy teggiini am ko di ko jëf, di ci jëfandiku. Am ko di ko jëfandiku, mbokk ci sag moomeel. Loolu dafa laaj ay teggin, ndax wax ju màgge ni xasiida, ku am ay téereem war nga xam ne am nga gànjar gu am solo lool goo war a fonk, ñoŋal ko, wormaal ko, màggal ko. Kon ku ko am ku nekk war nga koo fonk, di ko fabe ñaari loxo, di tudd Yàlla boo koy fab, di ko denc ca barab ya gën a sell te gën a laab te gën a ñoŋ te nga gën koo fonk. Te lenn luy ak doyadal mbaa ak sobental mbaa ak xeebeel, bul ko ca jëme. Bu ko bul bul ko bul ko bul ko bul tëddit di ko gegenoo, bul tàllal ay tànk di ci jëme, bu ko teg ci suuf, bul fab dara di teg ci kawam. Na nga ko jox daal war bu ju mat sëkk, joo xam ne dañuy xam ne lii yow lii nga am nii loo fonk la, loo wormaal la, loo màggal la, ndax wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Kon loolu moom mën nañu ko tënk foofu rek. Ku am xasida ku ne daal war nga koo fonk, di ko wormaal, di ko màggal, di ko teral, di ko teg ci barab yu ñoŋ, yu laab, yu kawe, yu yoo fonk. Te boo ko jëfandiku itam nga jàpp ne lu am solo nga yor, nga wormaal ko ci yor ga nga ko yor ak jëfandiku ga nga koy jëfandiku. Tombub ñaareel bi mooy tombub njàng mi. Foofu dafa am ñaari ñaari ñetti ñetti xaaj. Am na teggin yoo xam daa jëm ci jëmmi kiy jàng ci waxtu wa muy jàng. Am teggin yoo xam ci jëmmi njàng mi la aju. Am teggin yoo xam ne ci jëmmi kiy jàng la aju, waaye tënkuñ ko ci waxtu wa muy jàng. Waxtu wa muy jàng ba mu jàngut yépp, teggin yooyu daa war a ànd ak moom. Teggin yi aju ci jëmmi kiy jàng ci waxtu yi muy jàng mooy li gën su ko mënee mooy xasida bu koy jàng na ko wutal waxtu ak barab boo xam bu waxtu sàngam jotee ci lay jàng xasida. Bu ko defee bu koy jàng mu dem ci barab sàngam toog fa jàng ko ba mu sotti, dagg yitteem doon def yépp, def ko mu yitteem, jublu ca ba noppi ca door a dem ci jeneen yitte. Loolu mooy bi ci njëkk. Kon mooy na ko wutal barab ak waxtu wu mu koy jànge su fekkee mën na loolu. Bu demee ba di ko jàng moom ci boppam na nekk nit na laab, laabug toj, moo xam toj mu mag la, moo xam toj mu ndaw la, ak laabug sobe. Na yaramam laab, ay yéreem laab, barab bi muy toog di ko jàng itam na laab.
Na yor, na sol yére yu yiw te rafet su mënee rafet. Waajal waaj daal, xam ne day déyaale ak boroomam ci wax ju màgg màgg màgg. Bu ko defee mu toog jublu xibla, tooge ni muy jullee, ferenglaayu mbaa mu bank ay tànkam ni kuy julli, ni kuy toog di ci ni ki kuy toog di taaya mbaa muy toog ci diggante ñaari sujjóot yi. Kon na toog toogin wu jekk daal bu dee jàng. Na xeeñ xet gu neex, ndax jàng xasida ci biir tudd Yàlla la bokk, te tudd Yàlla da teggin yi da caa bokk, na ngay xeeñ xet gu neex, ndax kiy jàng, kiy tudd Yàlla ma fam nekk, bu fa nekkutoon ak i nit it na jàpp ne mu ngi fa nekk ki malaaka, kon ak i jinne yu gëm Yàlla, te xet gu neex ñooñu dañ ko bëgg. Mooy sëñ bi wax naan wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri tayiba raihatin is la taxlu majalisu zikri isa ma tajlu anil malaikati bi istimaai wa muminil jinni ala ijmaai. Kon loolu ci jëmmi nit ki la aju. Kon yooyu ay teggin yoo xam ne nit ki ci jëmmi nit ki la aju ci waxtu nga xamee ne day jàng. Teggin yi aju ci njàng mi nag, bi ci njëkk mooy njàng mi na wér, na wér, na njàng mi wér, bu mu yàq xaraf yi, bu mu soppi ay maska, bu mu soppi maanaa, na ko jànge na ko boroom binde, mu jànge ko noonu, mu nekk njàng mu wér. Ndax kiy jàng day nettali, te boo yàqee rek wax nga, yaa ngi waxal ki ngay nettali, yaa ngi koy waxal lu mu waxut. Te léeg-léeg yàq day indi, léeg-léeg day indi lu doy waar, léeg day indi safaanub la ka doon wax bëggoon a wax. Ñi ngi wax ne ci jamonoy sëriñ bi am na ko doon jàng benn jenn xasida goo xam ne da cay jàng ba am baat boo xam ne daal dañ ko war a sàdda: midaadi wa aqlaami liman zaxsaha al yamma kama zaxsaha sheytaana wal jahla wal ghamma mahallahu an alqa azan xalqu xamma ma baqi an wa an xidmati ramma, ba wax wa an xidmati wa man maasiya ba bi lazi xidmati ramma, xidmati ramma. Mu dem mu dindi sàdda ga. Boo dindee sàdda gi, sànni lay firi, sànni. Boo ko sàddaa, yéwénal lay firi. Sëriñ bi wax ne man sama liggéey Yàlla da ko yéwénal, kay yàq indi safaanub loolu. Waaw, gis nga boo nu jàng Mawaahibu Naafi', bismillahi yanmulu haa'i bila manaahi walante hamdan rabbi xayri murabbi qad ramma qalbi biliqtidaai, biliqtidaai. Fi ne boo laam alif googu boo maasan ca kaw rek mu daal doon safaan bu lañ bëggoon a wax. Kon soppi maska wala nga yàq aw araf day wëlbati wax ji jëmale ko fu bokkut ak fa mu jëmoon. Moo tax kuy jàng xasiida danga war a góorgóorlu bu baax a baax ci li ngay jàng, na nekk lu wér, na njàng mi wér. Su wéree na nga sàmmonteeg maxaarijul xuruuf sa kem kàttan. Maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay dégg di xam yow, di mën a xam li ngay wax lu mu doon. Ki lay déglu moom balaa mën a xam li ngay wax, bu dee koo xam ne arab la dégg, balaa mën a xam li ngay wax da ngay wax ba da ngay wax waxin yi ca na nga ko war a waxee, arafu ne nga génne ko fa mu war a jógee. Kon ngay sàmmonteeg maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay déglu mën a jariñu ci li ngay jàng, di xam li nga xam ne ki boroom wax ji moom lay wax. Waaye bokk na ci teggi yi ñu war a sàmmonteel ci njàng mi, bu dee kuy yëkkati na nekk koo xam ne baatam neex na. Borom baat bu naqari moom bu dee jàng xasida da ko war a yalu, Durus jàng mu yam ci boppam daal. Waaye kay yëkkati ñi di ko déglu moom, baatam dafa war a neex. Bokk na ci teggin. Ba ca toppaat mooy bu mu xumb ba ëpp, bu baat bi yëkkatiku ba mel ni ko yuuxu, ne jàng ca kaw rek, njàng moo xam ne ñi koy déglu danañ ko mën a dégg te du leen fitnaal, doo mel ni ku yuuxu. Loolu tam ci teggin yi la bokk. Bokk na ci bu dee ku yëkkati ba tey, ñi yëkkati ñoo ëpp ci li ñuy def safaan bi, mooy bu mu wax ay baat yu bokkut ci li ñu bind. Boo jàng xasida, jàngal xasida rek, sa waxi bopp bu ko ci dugal. Jàng xasida, lu ne nga waxaale ko ci biir wax, ci biir xasida yi, di waxal di ci dugal lu ca bokkut. Loolu mi ngi mel ne rek ñu jox la ndox mu sell, nga fab leneen lu bokkut ak ndox ma sotti ko ca. Da ngay daal di soppi la nga doon jëfandikoo, lam la waroon a jariñ dootu la ko jariñ ndax yaa ko rax. Mooy sëñ bi wax naan: wa udda ixlaasal fata bi tasfiya adkaarihi min kulli shabin fadriya. Kuy tudd Yàlla, maa nga jàng xasida, maa nga jàng alxuraan, dangaa war a jàng rek liñ bind, te luy sa waxi bopp bu ko ci dugal, bu ci dugal benn baat bu ca bokkut. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne ki yëkkati war na ko sàmmonteel. Bokk na ci buy jàng xasida, na ko tàmbalee fam tàmbalee ca bopp ba, ba ca njeexte la lépp, tàmbalee ko ca bopp ba ba fa mu yem mu jàng ko. Bu mu ko juqati tàmbalee ko ca digg ba mbaa ca cat la. Bu mu tàmbalee jàng ak xasida àggul mu de ko dagg di dem ci geneen xasida. Loolu tam bokk na ci teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmonteel. Kon lii ay teggin la yoo xam ne ñi yëkkati war nañ koy sàmmonteel. Bokk na ci itam nag, kii yëkkati moo kii durus, ñoom ñaar ñépp ci yam. Ku ci doo comme ci man doon na ko bu jàng xasida, ko jàng te jëmm Yàlla tax, na ko jàng ngir Yàlla. Wa an yurida wajha zil jalali faqat bila riyan wa naylil maali. Bu mu ko jàng ngir bëgg a siiw, wala baatam bu neex bu bëgg ñu naw ko, wala ñu yéem ko, wala alal jum ci bëgg a amee, wala daraja, wala leneen. Na ko jàng ngir jëmm Yàlla rek. Waaw, bu ko Yàlla na mee mën na ca am yooyu te du ko ci jublu, waaye na ko jàng daal ngir jëmmi Yàlla. Loolu ay teggin la yoo xam dafa aju ci jëmmi njàng mi. Moo am ay teggin yoo xam ne nag ci jëmmi kiy jàng la aju, ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut yépp. Bi ci njëkk mooy balaa nit tee ittewoo njàngum xasida ca nab nabi, na njëkk a jàng ay farataam di sëriñ bi bind di ko jàngal diine, di sëriñ bi bind di la jàngal sa diine. Moo ñoom tasawur sixaar, jawharu nafis, na ci xadaayil xaaj, tasawuri subbaan, masaalikul jinaan, maxaaliqu niiraan, mawaahibul quddus, yooyu nga xam day jàngal tawxiid, di la jàngal fiq, di la jàngal tasawuf. Njëkk la jàng yooyu ba xam sa boroom, wéetal ko, xam say farata ak say sunna, li Yàlla araamal ci yow ak li lay tere lépp nga xam ko. Na nga njëkkee loolu ba noppi, na nga njëkkee loolu ba noppi. Boo ko xamee it nga tënku ca nag, di góor di la wéetal sa boroom, di jëfe say farata ak say sunna, di góorgóorlu ci li ñu sopp, moytu yu xaram, di góorgóorlu ci li nga xam ne di bàyyi li nga xam ne dañ ko sib, maanaam nga nekk ku tënku daal ci njub. Ginnaaw boo jàngee ba xam sa diine, nga góorgóorlu ci di ko jëfe. Na nga njëkkee loolu moom bala ngay tàmbalee nam la ci xas, njëkkee loolu. Xasida, jàng xasida yi daa bokk ci naafile yi, nawaafilul xayri, maanaam li nit kiy def di ko jaamoo Yàlla ngir jege boroomam, daf cee bokk. Kon lu am solo la. Waa moo tax nag kon bu ciy jublu na bu fekkee ne nekk na ku xam, ku xamal boppam ni mu ko war a jëfandikoo, ku xamal boppam li mu war a jàng, yam war a jàng ak nam ko war a jàngee ak ci aju yépp, nga xam daal man xam na yoon, mën naa teg boppam ci yoon. Ku mën a teg boppam ci yoon Bu ko doonee na tege ca yoon wa te dem. Bu dee koo xam ne nag mënta teg boppam ci yoon, bu nammee jàng xasida na wut ku ko teg ci yoon. Ndax xasida itam du rek da ngay jekki-jekki rek jël téere bu la neex di jàng nam la neexe, daa am aw yoon. Xasida yi ay xeet la, te yow mi koy jàng am na yoo war a jàng, am yoo xam ne waroo koo jàng. Daa am xasida ñu war a jàng ak yoo xam ne boroom xasida santaanewul ko jàng. Kon xàmmee ko ba xam ya nga war a jàng ak ya nga war ci jàng, di jàng ya nga war a jàng, ya nga war ci jàng nga bàyyi ko. Loolu ak xam la laaj. Boo ko xamul sa bopp war ngaa wut ko ku ko xam mu teg la ci woowu yoon. Am na ci yoo xam ne dañ ci deeyaale rek, da ci deeyaale rek boroomam. Am ci yoo xam ne da ciy tagg yonent bi, am ci yoo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam, am yoo xam ne day julli ci moom. Te yow mi jàng yépp nga war di leen lu nekk danga caa war di laal. Kon xasida yi nga war a jàng dafa war a làmboo munaajaat yi, mooy yi ñuy deeyaale boroomam, làmboo yi ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, làmboo yi muy jullee ci moom. Te loolu lépp boo xamul mën ngaa bañ a xam ya nga war a dajale ba di ko jàng, di ko saxoo. Kon dafa laaj aw yoon woo xam ne woo war a xam la. Kon faaw bu dee koo xam ne xamut, mënta teg boppam ci yoon, daa war a wut ku ko teg ci yoon. Loolu kon bokk na ci teggin yi nga xam ne moom kii jàng xasida yi war na ko sàmmonteel. Ba ca toppaat, bu mu ko def ab liggéey, bu mu ko def mu di liggéeyam boo xam ne la muy dunde ca la ko yaakaare. Jàng xasida moo tudd Yàlla ak jàng alquran ak jaamu Yàlla la. Ak jaamu Yàlla kenn du ko wute wërsëg, kenn du ko wute wërsëg. Kon bu mu ko def ab liggéeyam boo xam ne ca lay fàggoo wërsëgam, na koy jaamoo Yàlla te bu mu ko def ab liggéeyam. Ba ca toppaat, bu mu ko def muy liggéey bi mu bëgg a liggéeyale sëriñ bi, bi mu ko bëgg a liggéeyale. Bu mu ne rek man maa ngi jàng xasida, maa ngi liggéeyal sëriñ bi, léegi kon du ma ko ñaqal, du ma ko ñaqal, du ma ko defal leneen. Nga xam yow doo ñaq, doo ñuqi, dangaa doyloo rek sa njàngum xasida. Loolu bu ko def, ndax ak jaamu Yàlla, maanaam njàngum alxuraan baa xasida, bu fekkee sëriñ bi digalu la ne la defal ma ko, soo ko defee liggéeyaloo ko, da ngay jaamu sa borom. Bu la nee nag jàngal ma xasida sàngam wala ma jàngal ma nangam ci alxuraan, nga di ko jàngal, yaa ngi koy liggéeyal. Waaye bu dee rek sa coobare bopp yaa jóg di jàng alxuraan baa yaa jóg di jàng say xasida, yaa yow da ngay jaamu sa borom, da ngay jaamu sa borom, liggéeyaloo sëriñ bi. Aha kay, liggéeyoo ko ci anam, ndax moom mi bind xasida yi, yow loo def ci lu baax, loo ci jàng rek, moom dana ma ngay jot ca tuyaaba ja, ma ngi cay am, ma ngi cay jot, ndax moo la ko tax a am tuyaaba ja ngay am, yow moo la ko tax am, ba xam loo ci am moom moo la ciy ëppale, mbaa dana ci am tol noona. Kon mën ngaa wax ne yaa ngi ko ci liggéeyal, waaye bul loolu du loolu aw lay rek lay doon, bokkut ak xidma dëgg-dëgg. Xidma daal da ngay jëf ci say cër luy jariñ sëriñ bi ci àdduna ji ñu ne. Dëkkam bii daa am nu mu bëggoon nu mu mel ko te melagu ko, am na loo mën a def yow ba dëkk bi mel ne ko sëriñ bëggee, defal loola. Njabootam bii am nañ lu ñu yittewoo loo xam ne sëriñ bi nekkoon taxawal defal leen ko, soo ko mënee taxawal leen ca. Yoonam wii am na liggéey bu ci war, taalibeem yi am na liggéey bu ci war, diine ji am na liggéey bu ci war. Liggéey boobu ngay def di ko ñaq di ko def, loolu mooy xidma, bokkut ak jaamu Yàlla. Kon bu ko jàppee muy sa xidma ba yow doo dem, bu ñu wootee liggéey doo dem, bu ñu laajee addiyee doo joxe, ndax jàpp na rek yow yaa ngi ci xasida yi. Loolu itam bu ko def, loolu bokkul ci teggin. Ba ca toppaat mooy bu mu la tee am kilifa, bu mu la tee am kilifa. Bul dégg ñu ne xasida yi day yeggale ci Yàlla, te dëgg la, tuwasul aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqaa kama aghna. Nga daal ni man jàpp naa ci xasida yi du ma amub sëriñ, du ma am kilifa, du ma am kilifa.
Léegi loolu bu ko def, bu mu la tee am kilifa. Jàng xasida yi itam jàmbaare ci bu mu tax nga jàpp ne yow am nga daraja ju kawe kawe joo xam ne suute nga ko nit ñi, ba tax na nit ñi am na fu ñu la war a teg, dañ la war a màggal wala dañ la war a wormaal wala dañu war a sukkal ak raamal wala dañu war a jox addiya, wala boo toogee ci jotaay bi ñëpp dañoo war a jóg. Bul tax daal nga gis sa bopp jàpp ne am nga wàccuwaay bu féete kaw bi nga xam ne moom la nit ñi am, ndax yow yaa ngi jàng xasida yi. Dëgg la, am nga ko boo sellalee, waaye bul yëg ne am nga ko nag. Kon yii ay bum la taxa bàyyi say warteef, waxuma yooyu diine de, waaye sa warteef fi àdduna bu mu la ko tax a bàyyi, bu mu la tax a bàyyi liggéey ba nga daa liggéey, moo la tax a bàyyi njàng ma nga daa jàng. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day soobu ci xasida yi ba yàgg liggéey ba mu doon def mu far ko baax. Am ñoo xam dañuy dem ba yàgg njàng bañ doon def mu far ko dagg ngir ne ñoom ña nga ca xasida ya. Loolu bokkut ak anam gi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane te mag ñi daa ko defee noonu. Waaw, kon daal yii ay teggin la yooyu dafa aju ci ki jàng xasida ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut, muy yoo xam ne ay ndëgg sërëx la yoo xam ne seytaane ñaare moo koy tegal nit ñi ngir wàccee leen yoon wi ñu waroon a jaar, ngir yóbbu leen feneen fu bokkut ak fa ñu waroon a dem. Kon daal xëy na mën nañoo tomb boobu mën nañ cee tënk loolu. Tomb bi ci toppaat mooy tomb bind xasida yi ak tasaare ko. Foofu nag fu jara taxaw la moom. Li ñu war a njëkk a xam mooy xasida yi daa am boroom, dafa am boroom. Alali jàmbur kenn du jekki-jekki rek ne ca sëbax di ca jëfandikoo nu mu la neexee. Danga war yëfi jàmbur boo cay dugg danga caa war a am ndigalul boroom. Kon képp koo xam yaa ngi bindi xasida di ko bëgg a tasaare, bala nga caa dugg war nga caa am ndigal. Ñaari ndigal yu bokkut. Ndigal lu njëkk li mooy lii moomeelu jàmbur la, am na ko yor baatu moomeel gi, ki fi nekkal sëriñ bi tooge ab jotaayam di kilifa ñépp. Balaa kenn bindi xasida di ko móole ko tasaare, danga war a am ndigalam, ndax yëfi sëriñ bi la te moo fi nekkal sëriñ bi. Kon daa war a digle ne alali sëriñ bi jox naa ndigal diw sàngam na ci def nangam ak nangam. Waaye jékki-jékki rek seet xasida gu la neex nga bindulu ko daal di koy móol di tasaare te amoo ci ndigal, loolu ak tooñ la. Ndax boo ca jalgatee rek, boo laaju ndigal mën nga caa jalgate, te boo jalgatee moo la yóbbu ci tooñ. Ñun daanañu seetlu ne ca jamono yi ca ginnaaw, jamono Cheikh Mouhamadou Fadil, daanañ gis xasida yi ñu daan mool ñu naan tubia bi isnin min al xalifati al Cheikh al Xaaj Mouhamadul Fadil. Daanañ gis ñu koy bind ci xasida yi, ndax xasida gi ñu ko mool ci ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi. Loolu daanañ ko gis jamono Sëriñ Fallu. Jamono Cheikh Abdou Lahad daanañ gis ñu cay def ab tampon boo xam ne dañ naan al mas'ul an nashri muallafat Cheikh al Xadim Moustapha Abdourahman Lo. Waaw, tampon boo xam ne loolu lañ cay bind ne téere bi ki ko mool am na ci ndigalul ki ñu jox ndigal ci muy saytu taalifi Sëriñ Tuubaa yi te kilifa yoon wi jox ko ko. Waaye loolu lépp gisatuñ ko léegi, gisatuñ loolu. Xasida yi dañuy gis rek waa ji kum neex la nga bind, kum neex nga mool, te duñu gis benn firnde buy wane ne kii li muy def am na ci ndigal. Ndigal loolu nag daa war a jiitu, nit daa war a am ndigal balay bind ko mool ak tasaare, da cee war a am ndigal, ndax moomeelu jàmbur la te ku jëfandiku ci moomeelu nit da nga koy tàggu. Bi ñaari mooy daa war a am ndigalul sëriñ bi ci boppam, sëriñ bu mag bi moom mi moom mbind mi daa am mbind yum ne yii bu ko kenn laal, bu ko kenn sotti di ko jàng mbaa nga di ko tasaare.
La ñuy wax maalam yajuz ibrazuha. Am na ci xasida loo xam ne dañ ko noonu lañu ko tuddee, maalam yajuz ibrazuha, loo xam ne kenn waru koo génne. Sëriñ bi moo seddaleel boppam mbindam ñetti xaaj: lam bind ba mu demagul ci tukki bi géej gi, ak lim bind ba mu demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee ba mat 10 at, maanaam tàmbalee jay sasin ba jak sasin, 1313 mooy at mi mu demee ci géej gi ba 1323, loolu gànnaar la ko fekk, muy 10 at, diiru 10 at, lim bind ci diiru 10 at ak lu mu bind ginnaaw 10 at yooyu ba ni mu ñibbisee Tuubaa. Ñetti xaaj yooyu la ko def. Am na foo xam ne ba mu bindee ñetti xaaj yi da caa teg ne xaaj bu njëkk ba nanguwuñu ko, nanguwuñu ko, loolu la bind ca la ca teg. Waaye ginnaaw bi gisaat nañ fu mu bind ne léppam nangu nañ ko. Xabiltali min asasin li bal sasi munabbihan fi zaaka ama la sasi. Lépp lu ma mas a bind rek Yàlla nangul na ma ko ba ma tàmbalee bind ba fii ma toll. Kon lam ne woon la ma soon bind waxoon ci jamono nanguwuñ ko woon, ginnaaw bi nee na lépp nangu nañ ko. Kon loola daa mel ne lu ko teg ne joxewu ci ndigal, waaye bi mu ne nangu nañ ko, kon dégg nañ ci ne joxe nañ ci ndigal. Mu ne li nga xam ne maa ngi ko bind nag ci 10 at yii nga xam ne mi ngi tàmbalee ci bi ma demee ci géej gi ba mat 10 at, loolu dama ko bind mu yem ci sama diggante ak Yàlla ak yonent bi. Xasida yi wéetal Yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jihaar ak tubaab yi dong, yoonu keneen nekku ca. Bu ko kenn sotti, bu ko kenn tasaare, bu ko kenn jàng. Xanaa ay benn benn yoo xam ne gis nañ ne génne na ko joxe ci ndigal. Loolu kon diglewut kon ku ko bind di ko mool di ko jaay di ko tasaare. Kon koo xam ne yaa ngi mool ci xasida yi di ko tasaare, amoo ci ndigal, ndax moom ci bopp moo ko tere. Moo tax mu ne ba mu waxee wax ji woon daf ne walizalika satartuhu wa manaatu min naqlihi. Daal na li ma bind nag ginnaaw li ko tàmbalee ci atum 1324 ba ni ma demee aljanna, tàbbee aljanna, loolu moom Yàlla ak yonent bi ak jullit yépp ñoo ko bokk. Loolu wax na ko ci mbindum wesar, waaye am na foo xam ne way na ko fa wax ne min jay sosin min ya lillahi wa lirrasuli la ko jiitu, min jay sasin ila daal dafa wax ne daal li ko tàmbali ci jay sasin ba jag sasin daal, déedéet, li xat mi jag sasin, waaw dana ñëwaat, mi ngi ci xasida wa innahu la kitaabun aziz lahu maxfiratun karim, foofu la nekk. Wa da caa wax ne daal li mu bind ci at 10 at yooyu Yàlla ak yonent bi rek la ko jagleel, boolewu ci mbooloom jullit mi. Daal di wax ne nag minniya lillahi wa lirrasuli wa li sawil islam wal qabuli min daksasin ila duxul janna xatti bila asan wa xeyri fitna. Li ko tàmbalee daksasin 1324 ba ni ma tàbbee aljana, li ma fi bind lépp Yàlla ak yonent bi ak jullit yépp, Yàlla yonent bi laa ko jagleel, waaye boole naa ci jullit yépp mën nañu ko jëfandikoo. Kon loolu la joxe ndigal ñu di ci jëfandikoo. Kon tam kiy bind ko mool war naa xool xaaj ba mu wax ne nañuy jël booba di ko tasaare, ñu jël ñuy bind ca booba di ko ca tasaare. Waaw, kon loolu nañ ko ci bàyyi xel. Ok, kon loolu mooy Ndigal loolu kon na ko ci am. Ñaar ndigal yépp, ndigalul na bokk ci li sëñ bi digle ci ñu ko bind di ko tasaare, waaye na am ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi na joxe ndigal ci ñu bind ko, mool ko. Bu ñu demee ba di ko bind nag, mbind ma nañ ko fonk, nañ ko wéral. Li ñu njëkk a war a def sax mooy nañ wóor, nañ am lu wóor ci ne lii sëriñ bee ko bind, lii ci mbindum sëriñ bi la bokk. Bari na lu ñuy fab di ko bind, di ko mool, di ci bind turu sëriñ bi ne moo ko bind te fekk bind ko. Kon kiy bind di mool di askan mbind mi ci sëriñ bi war na ko wóor ne lii muy bind ci mbindum sëriñ bi la bokk. Mu def ci ay gëstu ba am ci lu ko leer naññi, mu door koo askan ci sëriñ bi. Ñu bari gis nañ ay téere yu ñu askan ci sëriñ bi te xam nañ, ñëpp xam nañ ne defu ko. Waaw, kon loolu na ko wóor ne lii ci mbindum sëriñ bi la bokk, mu door koo jël. Bu ko wóor ne ca la bokk ba mu di ko jël it, tam wóor ko ne ca lam digle la bokk itam, na mbind ma wér. Nañ ko bind mbind mu wér, mu leer naññ, wér cëng. Bu noppee nañ ko topp ba mu dëppoog na ko sëñ bi bindee woon. Buñ ko dee mool, ñu door ko mool. Loolu itam ci teggin yi ñu war a sàmmanteel ci la bokk. Buñ ko dee mool itam, ñaari xeeti mool am na, li ñuy tuddee taban mahaliya ak taban dawliya. Mool boo xam waa réew mi rekk ko mën a jariñoo, mooy suñ mbindum cosaan mii ñu xam, nga xam ne moom ñu alxatul maghribi, te waa Sénégal jël ko ñoom it ba def ko ci seen kiirug bopp, def ci seen waaneeg bopp, dugal ci seen waaneeg bopp ba mu doon seen mbindum bopp. Suñ mbindum réew mii mooy liñ ci bindee, topp ko ba mu wér, ñu mool ko ci machine yi mool yi nga xam ne moo gën a yomb te gën a gaaw a bari, nga xam ne xasida yi wecc ko ci weccukaay yi ci ëpp ci moolin woowu dañ ko mool. Loolu ak anam la, mënees na caa mool ngir moolal ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak ñiy jàng ci mbind moomu. Waaye taban dawliya mooy mool boo xam ne àdduna jépp koy bokk, àdduna jépp koy bokk, nga xam ne melokaan yi ñuy wax ne ab téere nii la war a mel, dañ ko ca war a sàmmonteel ci fexe ba wéral askanu téere bi ngay bind, nga wéral askan wi, askan ki ci ku ko bind na wér ne moo ko bind. Nañ ci am firnde ju wóor, nañ am firnde ju wóor it ci ne ni ñu ko toxale noonu la ko waxe woon. Nañ ko bind ci mbind mi nga xam ñépp a ko bokk, mooy li ñuy wax alxattu sharqi, nga xam ne képp ku jàng làkku arab ak koo mën a doon, boo fawee mbind mi mën koo jàng. Mooy mbind mi àdduna jëpp bokk, réewi lislaam yépp bokk, ñu jàng arab ñépp bokk ko, mool bi àdduna jëpp bokk. Kon ca mbind moomee dañ koy bind. Buñ ko ci bindee itam, ñu sàmmonteeg li ñu wax ne ab téere na la war a mel, ngir ñu jox ko dayoo ba ñuy jox téere ba mën koo teg ci kàggu ya ca yépp ci àdduna, ñu sàmmonte ca ak yooyu yépp bam daje ca. Te loolu yëfe naa ne fi mu nekk nii lu yitteel la, ndax daanaka kat xasida yi daanaka waa àdduna ci ñu baree bari jotaguñ ci, ndax joxuñ leen ko ca nañ ko mën a jote. Ñoom dañuy bind suñ mbind mii rek, yor ko suñ bind ko ci tasaare. Waa nga xam ne boo génnee ci at fii, boo fi génnee, bu keneen koo taseel boo ko joxee du ko mën a jàng. Kon nag bind ko ci mbind mi àdduna jëpp bokk, sàmmonte ci ak sàrt yi ñuy laaj ci kuy tasaare ak ki kuy moolub téere ba yépp daje ca, ñu jaar fañ war a jaar ci ay taxqiq ak tasxiix ak yooyu yépp ba tasaare ko. Loolu itam lu yitteel la, ndax loolu daa bokk ci liy xamle sëriñ bi, daa bokk ci li tax ñu mën a jariñ ci am njàngaleem, daa bokk ci li yaatal aw yoonam. Loolu itam bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Kon daal pëccëxoo gi nga xam ne am na daal ci mbind mi ak mool bi, loolu moom wax dëgg Yàlla jot na ñu taxaw ci ba am ci ab taxawaay boo xam ne daal mbir mi des na ko gën a nos ba mu gën a tege ci yoon, ba njariñ li gën a mën a yaatu. Kon daal daa mel ni lii ay tomb la yoo xam ne Bokkoon na ci li ñu jàppoon ne mën nañ koo waxtaane ci suñ jotaay bii ngir laabirante ci, soññante ci, muy loo xam ne day tax rek li ñu namm ci dëgmal xasida yi ñu mën ko caa am. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la, dëgmal gi mbooloo mépp dëgmal xasida yi, di ko jàng, ñii di ko bind, ñii di ko mool, ñii di ko tasaare, am na solo lool. Waaye nag pëccëxoo bi daa bari te jéggi dayoo. Ñi ngi askan ci sëriñ bi lu mu bindul, di ko waxal lu mu waxul, di ko moomale lu mu jàppewut ak moomeelam. Di am na sax ñoo xam ne dañuy sos ay xasida yi, dañuy sosi xasida, dañuy sos ay xasida yoo xam ne dangay dajale ay bayit ci ay xasida yu bari yu bokkut ba defar ci sa xasida bopp boo xam ne yow yaa ko defar. Da ngay gis koo xam ne day dajale, day jël saaru alam nashrah, fab araf yi, araf bu ne mu fexe ba am bayit wu tàmbalee ci araf booba, di ko def ba saar yu mat sëkk. Araf bu ne ci saar yi mu fexe ba am caw bayit ak fu mu ko mën a jële, boole bayit yoo xam ne bokkuñu sax ay baxru, bokkuñu fu ñu jógee, bokkuñu ay daaneel, bokkuñu dara, ñu fexe ba tappale yépp ba génne ci ak xasida goo xam ne ñoom ñoo koy génne, muy gu wees tàq goo xam sëñ bind ko, bindewu ko noona, ñu tuddee ko xasida ak alam nashrah, mbaa fa xasida ak falaqi, mbaa xasida ak naasi, mbaa xasida gu leen neex rek ñu tuddee ko ko. Te loola wax dëgg Yàlla jalgati gu ak jalgati mënu ko féete kaw, te loolu day bari, day bari lool. Am na ku ma mas a jox xasida goo xam ne ñu ngi ko tuddee nasru minallaahi wa fathun qarib. Xam nga xasida googu moom bu ñu tuddee nasru minallaahi moom, waaw, képp koo xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe, boo ko séenee rek da nga ko yàkkaliku, da nga koy jël. Ba ma ko waa joxe ma xool, ndekete xasida gi du lu sëñ bi bindal boppam nii ñu ko tegalee, gaa yi dajale rek ay araf ba génne ci nasru minallaahi rek def ci seen xasida. Waaw, am ñoo xam ne nii xasida gi sax sëñ bee koy def, waaye ñoom ñoo koy wutal turu aw tur, ñooy wutal xasida gi aw tur, tur woo xam ne ñoom ñooy bind ca kaw ab unwaan boo xam ne dañ koy tuddee xasida gi, yoo xam ne ñoom ci ñoom la jóge, bàyyi sëñ bi tuddeewu ko noona. Loolu tam day am ñoo xam ne noonu la ñuy def. Xeetu jalgati boo xalaatu rek am na ñoo xam ne am nañ dëgër fitig di ko def ci xasida yi. Loolu nag damaa jàpp ne jot na ñu nos ko aw nosin woo xam ne day am ci loxo yu ñu koy teg, yoo xam ne loxo bay féete kaw mooy loxo sëriñ bi moom, waaye ñam cee liggéeyloo moo koy tànn liggéeyloo leen ci, muy ñu war a mën a saytu booba liggéey te di ko sellal balaa lépp luy kii di jaar ci boobu bunt ba bu génnee ñu xam ne lii génne na ba jaar fa mu war a jaar ba mel na war a mel. Yaakaar na nos googu moom mënu cee ñàkk, ndax ñi ngi askan ci sëriñ bi loo xam ne sax waxu ko far, wax joo xam ne am na xaside goo xam, maanaam xaside goo xam ne ka ko bind tubaab yi lay tagg, tubaab yi lay tagg ca xaside ga, di wax seenu baax ak njariñ li am ci réew mi ak yu mel noonu, ñu fab ko dugal ko ci biir mbindum sëriñ bi, moolaale ko ca. Am gëstukat yoo xam ne dem nañ juqati ko, bind ci ay téere, wane Sëriñ Tuubaa mii ñuy wax kat naan bañkat la woon, nii la meloon, naa la meloon, daa mujjoon a soppi ko, jubóo naag tubaab yi, ndax moo leen gis nga lii moo leen ko wax nangam ak nangam ak nangam, te araam sako la dañ ko sosal. Am yoo xam ne ay nit ñu baax ko bind, ñu bokk ci yoon bi sax di ay ñu baax, waaye ñu fab ko dugal ko ci biir xasida yi, wax ne sëriñ bee ko bind te bokkul ci mbindum sëriñ bi. Kon daal ay njaxas yu baree baree bari moom mi ngi ci mbind mi ak mool bi ak tasaare bi, te jot na nag ñu taxaw ci, ndax ñu yëngu ci àdduna sax di caaxaan ak a fo, seen caaxaan seen poma dañ ko jàppe seenu moomeel, ba ku ca laal dara da nga ko diggaale ak ñoom. Kon nag ki ne ci dëgg, ne ci njariñ luy jariñ nit àdduna àllaaxira, liggéey ci liggéey bu toll nii, wax dëgg Yàlla boobu liggéey dañu ko war a ñoŋal, waruñoo bàyyi kum neex rek nga dugg ca biir, lu la neex nga def ko ca, di ca jalgatee ka def loo xam ne rek sa bànneex la.
Kon yii daal bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci tomb yi. Xam naa bu fekkee ne mën nañoo doyloo loolu tënk foofu. Kon daal loolu moom xëy na mooy li ñu jàppoon ne danañ ci wax. Bu fekkee am na ay ruq-ruqaan yu ñu bàyyi, bu ci ay laaj dikkee mën naa am ñu gën caa dellu ay leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa bala ñoo ñëw tënk li nga doon wax rek ci li nga daaneele, dafa mel ne ci biir junj nga ne am na ci xasida yi yoo xam ne sëriñ bi génnelewu ko, jàngaluwu ko, te mën naa am du ñàkk am na ci yu siiw yu ñuy jàng yoo xam ne mën naa am li taxoon sëriñ bi daw ko jàngulu mën naa doon ngànnaayam wala mu doon arme wala dara, te jàng gi ki koy jàng mën naa bañ a xam lan la koy jariñ wala lan la koy wàññi. Yooyu boo ñu ci indiloon tuuti rek loo ñu ci mën a labiré dana am solo.
Waaw, loolu day bu ñu ko bëggee tënk rek dañuy wax ne sëriñ bi ci boppam ni mu ko tënkee moom mooy xasida yi géej gi. Ba mu tàmbalee, ba mu demee ci géej gi daal ba ni mu ñibbisee, li mu bind lépp ci géej gi lépp ci loolu la bokk. Tàmbalee ko ci asmaa ahli badrin mi nga xam ne mi ngi ko tàmbalee bindee Kokki, yeggalee ko Ndar. Asiru maal abraar yi Ndar la ko tàmbalee, yeggalee ko ci géej gi. Ak xasida yu bari yoo xam ne ay li rabbin xafoorin, ay rumna shukural lasi, mboolem xasida yi nga xam ne yépp leer na ne xasida géej gi la rek. Xasida géej gi yépp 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 ci loo foofu lay dugg. Xasida géej gi rek am na ci yoo xam ne xëy na ginnaaw bi am na ci yum génneel boppam, yeesalaat ko, joxe ci ndigal. Lu mel ni Mawaahibu Naafi' ci xasida géej gi la bokk. Lu mel ni wala xad karram naa ci la bokk. Lu mel ni Jaalibatul Maraaxib bi ci la bokk. Waaye yooyu ginnaaw bi mel na ni taalifaat na ko, joxewaat ko, joxe ci ndigal ñu di ko jàng. Waaye xasida géej gi daal yépp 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 yu ci dul benn benn yu mu génne, yu ci dul benn benn yu mu génne joxe ci ndigal, yeesalaat ko, joxe ci ndigal, yooyu yépp daa bokk ci li nga xam ne warta génn. Fi mu ne nag daa mel ni amatul kii, maanaam am na yoo xam ne ci nekku sëriñ bi kenn musu ci teg bët. Ci nekku sëriñ bi am na diiwaan yoo xam ne ci nekku sëriñ bët musu cee tege, moom rek moo ko daa yor ci loxoom, di ko dencal boppam, bët daawu ci tege. Fi ne diiwaan yooyee ñu koy tasaare, di ko jàng fu ne ci waxtu ne. Te loolu bokkut ak li nga xam ne moo ñu ngi wax ne asmaa ahli badri am na kilifa gu mag ci njabootu sëñ bi koo xam ne da ko mos a yor di ko jàng. Sëriñ bi gis mu yor ko, mu jël ko ci moom ne ko lii du xasida gone. Waaw, kon xasiday géej gi daal yépp yépp xasida gu xam ne ci xasiday géej gi la bokk rek, bu dul goo xam ne génnewaat na ko, yeesal ko, joxe ci ndigal, nañ jàpp ne loola ci ñu tere la bokk. Loolu nag bari na, ndax diiru 10 at la, di ko tàmbali ci atum 1313 ba ci 1323. Diggante boobu yépp fukki xasida yi mu fi bind yépp ci yi mu tere ku ko sotti di ko tasaare ci la bokk. Loolu kon daa aju ab liggéey buñ ci war a liggéey boo xam ne dañuy fexe ba xasida géej gi, xasida yi bokk ci 10 at yooyu yépp, ñu fexe ba dajale leen, xàmmee leen, bind leen, def leen ab ci bind leen seeni tur, ñu xam ne yii yépp ci xasida géej gi la bokk. Waaw, ku ko bëgg a mool ba nga bëgg ko tasaare te bokkul ci benn benn yi mu génnewaat ginnaaw bi, ñu jox ko ci ngànt. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Afia Ahmad Niang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne Doon nga ñu ko defal. Tomb bi mu doon waxtaane mooy teggin yi nga xam ne warees na koo làmboo ci bu ñuy jëflante ak njàngum xasida wala bu ñuy jàng xasida rek ci fànn gu nekk. Mu tënkaloon ñu ko ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy xamle na xasida ci boppam ak njariñ li nga xam ne am na ko ak wàccuwaay bi mu am fa sunu boroom ak fi ko sëriñ bi tegoon ak daraja ji nga xam ne am na ko ak njariñ li nga xam ne amal na ko ki koy jàng, njariñ li nga xam ne amal na ko ki koy jàng. Ba tudd na ci ay xasida yoo xam ne njariñ li muy jariñ nit ki daf koy jege lool. Mu tënkaat ko ci yeneen ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy teggin yi nga xam ne nit ki war na koo am ci bu fekkee ne am na xasida moom gim ko moom war naa tax mu am teggin yim làmbool ci nan lay jëflante xasida googu, nan la koy sàmme, nan la koy wormaale. Ñaareel bi mooy teggin yi nit ki war a làmbool ci bu koy jàng. Jàpp naa ne nag loolu gën na cee yaatal bu baax a baax a baax ci ki koy jàng. Li ci njëkk te mu wax ko te jàngkat bi mat koo bàyyi xel, moo xam ki koy durus wala ki koy yëkkati, mooy na njëkk xam diine, na jàng diine. Loolu dafa am solo ci nit ki, lenn lu nekk bala caa xër wala mu war caa def ko aw sasam, war naa xam la ca diine wax ak teggin yam ca war a làmboo. Kon jàng diine daal ba xam ko doog a xër ci xasida yi am na solo, am na solo lool ci ki nga xam ne ab jàngkat xasida la war a doon. Nee na tamit war naa doon loo xam ne war ngaa xam, yow miy jàng, war ngaa neex baat, war ngaa xam maxaarijul uruf, ndax kiy dégg arab su la déggee nga wax baat boo xam ne bokkut ak ni nga ko war a waxee, moom du xam li mu firi. Waaye moytu ci ak yàq, ndax mën ngaa yàq soppi maanaam yi taxoon sëriñ bi jóg. Leeral na ko léegi ci bayit woowu mu leeral ci loo xam ne sëriñ bi daf doon wax lu muy téye, yow nga wax ne lu ñuy sànni la. Xam nga loolu wuute na ak ni ko sëriñ bi bëgge. Ni ki doon tamit jàngkatu xasida bi wërta def njàngum xasida muy métier. Loolu moom lu mat a soññee la, ndax am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne dañuy bàyyi seen métier def njàngum xasida métier. Loolu bokkul ci teggin yi. Da ngaa war a am sa liggéey booy def boole ko njàngum xasida. Nee na tamit waroo jël njàngum xasida def ko jagleel ko muy sa jaamu Yàlla. Da ngaa war a doon, rawatina nga bàyyi nga woyofal yenn jaamu Yàlla yi lu mel ne julli wala jàng alquran wala naafila yi la war sa digg ak sa borom, wala rawatina yi farata ci yow. Day gis ñoo xam ne suñ dee jàng xasida ba farata dab leen, dañuy jàpp ne dagg loola warut ci ñoom, wala sax bu ñuy julli ñu continuer di jàng. Loolu jàpp naa ne bokkut ak li sëriñ bi digle ci teggin yi nga xam ne war na ci taalibe bi suy jàng xasida. Kon ab jàngkatu xasida war naa bàyyi xel ne dafa war a gën a fonk jaamu Yàlla, bokk na ci teggin yi war. Niki noonu tamit bu mu doon loo xam ne daf koy def loo xam ne daf ciy puukarewu, wala mu di ci darajawoo, wala mu doon loo xam ne daf koy wayaane, wala mu doon loo xam ne day doon loo xam ne daal mbir la moo xam ne ciy pexe rek la ko teg, njàng moo xam ne ciy pexe la ko teg. Loolu tamit bokkul ci teggin yi nga xam ne war na ci kuy jàng xasida. Loolu gën na cee yaatal bu baax a baax. Ñetteelu tomb bi te taxaw ci bu baax a baax mooy teggin yi nit ki war a làmboo ci su fekkee ne dangaa taamu ne dama bëgg a doon bindkatu xasida wala ma di ko móol di ko tisaare. Loolu jàpp naa ne jafe-jafe yi ci am yépp leeral na ko, te nit ki war na koo moytu. Te responsabilité bu toll noonu ab taalibe waru koo gàddu ci di bind di ko toftale noo xam ne bokkut ak ni ko sëriñ bi toftalee, wala nga di ko wutal ay tur yoo xam ne bokkut ak ni ko sëriñ bi tudde, waaye wala nga di ko móol di ko génne te amoo ci ndigal. Kon jaadu na bala nga bind wala nga móol nga am ndigal, ndigalul sëriñ bi. Ndigalul sëriñ bi mooy yi sëñ bi digle ne warees na koo génne.
Am na yum digle ne warees na koo génne, am na yu digle ne warees na koo jàng. Kon nga fexe ba xam yooye. Am na yum digle ne warees na koo móol, wala nga dem ci ki ko fi nekkal, wala ñi nga xam ne jox na leen digal ci ñiy topp xasida yi di ko wéral, di ko móol. Jàpp naa am na benn kuréel buñ taxawaloon jamono yële, jaadu na nga jege leen ngir ñu xam yan xasida la ñu war a génne ak yan xasida la ñu war a móol. Teggin yi nga xam ne nit ki war na koo làmboo tamit ci xasida yi muy war a jàng, yi nga xam ne daf koy jariñ ak yi nga xam ne borom da koo dencul woon, yooyu tamit dana doon yoo xam ne jàng ko mën na am mu fekk sëriñ bi ba mu koy wax, mën na am jàng gi du gën. Kon yooyu mat naa xam. Waaye léegi dafa mel ne ñu bari dañuy jàpp ne daal xasida guñ gis rek warees na koo jàng, guñ gis warees na koo bind, guñ gis warees na koo génne, te loolu bokkut ak teggin yi nga xam ne warees na koo làmboo. Kon yow mi doon déglu waxtaan wi daal, jàpp naa ne soo demee topp ko ci li weesu dana la amal njariñ lool, muy waxtaan wu am njariñ bu fees dell woo xam ne taalibe bu nekk wala murit bu nekk war na koo bàyyi xel, rawatina gone yi nga xam ne dëkkmal nañ ci njàngum xasida te dañ koo bëgg rek ngir Yàlla, te gëstuwuñ nan lañ ci war a sóoboo ak nan lañ ci war a nekk. Kon loolu bokk na ci li sabab waxtaan wi, muy lu am solo. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom mu defal la tawféex ak wér ak gudd fan.
Ñëw na.
Barakat Xaadim Rasul. Waaw, kon ñu delloo la kàddu gi, sëriñ bi, bismillah.
Waaw, léegi ci fi sëriñ bi doon séddalee xasida yi, mbind mi, te ma ko doon teewlu mu xaw a jafe tuuti, mooy dafa wax ne lillahi lillahi ma katabtuhu min jayshasi wa li rasulihi li xatmi jaksasi, minni lillahi wa li rasuli wa li sawil islami wal qabuli min daksasin ila duxulil janna xati bila azan wa xayri fitna. Lillahi ma katabtuhu min jayshasi wa li rasulihi li xatmi jaksasi. Maanaam li nga xam bind naa ko tàmbalee ci jaysasin ba ci njeexteel jaksasin, Yàlla rekk ak yonentam laa ko jagleel, ku dul ñoom ñaar bokkoo ci. Xooleen baax ni mu taqdime lillahi lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jaksasi. Li ma bind tàmbale ko jaysasi ba jaksas, Yàlla rekk laa ko jagleel ak yonentam. Daal na nag minniya lillahi wa li rasuli wa li sawi islam wal qabuli min daksasin ila duxul janna xati bila asan wa xayri fitna. Li nga xam ne nag bind naa ko tàmbalee ko ci daksasin 1324 ba ni ma tàbbee aljanna, loolu moom Yàlla ak yonent bi ak mboolem jullit mépp laa ko jëmale. Kon lii leer na ci ne di ko tàmbalee ci daksasin ba ni mu jibisee Tuuba, loolu ci la joxe ndigal ñu di ko bind ak a jàng ak a tasaare. Waaw, la nga xam ne moom la bind ci 10 at ya moom nee na Yàlla ak yonent bi rekk la ko jagleel, boolewu ci keneen, ndax da caa fiir, bëggul ku ca teg bët, da caa fiir ba noppi itam bari na, maanaam am na ci loo xam ne xasida jihaar la yoo xam ne laal ko mën naa jur fitna ju mag a mag. Wax na ne am na ku mas a ñëw ci kër gu mag ci njaareem, murid dañ daan def léeg-léeg bu sëñ bi nekkee ci biir, bu ñu bëggee yëglu dañuy yëkkati xasida. Am koo xam ne daa yëkkati xasida goo xam ne bokkul ci ya sëriñ bi digle, sëñ bi daal génn ci sas ne ko tegal, ne ko tegal, tegal fi suuf li nga yëkkati, tegal, tegal. Mu daal noppi. Mu ne ko ni nga def xam nga lu moo ne mi ngi mel ne mag mu sox kënoom ba tiir rek des ca, ndaw jóg wa tëb dal ca kaw di bajantu, kënu ga bu tàkkee rek musiba. Waaw, léegi xam nga ay ngànnaay, maanaam boroom kër bu ngànnaay denc ko ngir di ko aare waa kër ga, bu kenn ku jógee ci biir waa kër ba kenn ku bokk ci njaboot gi daal ne ngànnaay li sama ngànnaayul bàyyi, léegi man sañ naa ko jëfandikoo, daal di fab di tiire ci biir kër gi. Yaakaar naa ne du ngànnaay la waa kër gi taxuñu woon mu wut ko, aar leen taxoon, waaye bu ko fekkee tiire ko ci biir kër gi itam, ah, day lor waa kër gi, te fekk noonu lañ bëggoon mu lor ko, waaye bëgguñu woon mu lor waa kër gi. Kon am na njàngi xasida yoo xam ne jàng ko day jur fitna, day indi ay musiba ak i balaa ak i fitna ak i jafe-jafe ci barab bañ koy jàngee. Ndax sëriñ bi ba mu koy def boobu daa nekkoon ci biir Ay noonam di bind mbind moo xam da cay jihaar ak ñoom, mbind ma di leen faagaagal, di leen wulli, di leen nooyal, di leen not. Xam nga am na fu muy waxee ne jaahatu bil xatti jaahatu sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi bil xatti jaahatu aduwallahi anshata awaam bi zikrillaahi min aami jaysasin li aami jaksasi wa qabil jamia aama haksasi law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu li ilahi algaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi fal aana qad saraftu xattiya ila tajdidi diinillaahi waahibil ilah. Nee na jihaar na maag noonu Yàlla yi 10 at ci mbind. Nekk naa 10 at yoo xam ne damay bind mbind moo xam ne dama ci jihaar ak noonu Yàlla yi. 10 at yi mooy li tàmbalee atum 1313 ba 1325 wala 23, 23. Yàlla nangul na ma ko nag, xamal ma ko ci atum 1325. Mu ne mbind moom ma doon def jihaar ak noonu yi, àgg naa ci not leen foo xam ne bu ma bàyyi wutoon mbind moom di wéy di ko bind, yéefar yépp, yéefar yi ma noonu yépp, mbas dana wàcc ci àdduna rey leen ñoom ñépp ba benn yéefar bu ma noonu dootu des ci kaw suuf. Ngir bañ loolu am nag moo tax xeeti mbind yee ma mujj ko bàyyi, ma mujj ko bàyyi ngir jéggal leen, bañ Yàlla rey leen. Waaw, dama bëgg ñu nooy rek ba di ma gàllankoor, waaye faat seen bakkan moom jubluwuma ko. Te bu ma wéyoon di bind xasida yooyu rek danañ àgg ci ñoom ñëpp ay mbas, Yàlla dana wàcce mbas mu faat mboolem ay noonam. Mu ne kon léegi nag moo tax ma wëlbatiku nag di bind mbind moo xam ne dama ci yeesal diine, di ci jariñ mboolam jullit ñi. Loolu lu ñu bëggoon a.
Barakallah, jërëjëf. Kon ndaw luy jàng xasida wala mag mi war naa mat naa bàyyi xel lii sëriñ bi daaneele ci dénkaane yi sëriñ bi joxe ci diggante boobu. Kon mbokk yi, suba ñi ngi war a waxtaanee xiimatul waxti fi xayaatil insaan, dayo bi nga xam ne waxtu am na ko ci dunduk nit ki. Sëriñ Fallou Bousso Assane moo koy def incha allah. Képp ku bëgg a am laaj booy jàllale, mën nga koo jaarale ci 78 686 28 28. Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon topp ci MKTV wala GMT ak ñi doon lëkkaloo ak ñoom ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.